Roger, waxal ah kii Aïssatou mu ne fii ay jus wala bëgg leen jus.
Ah, kër gi kay lu fi ne nañu.
Ah, te
Xale bi léegi dafa Aïssatou
dëkk bay am yow tam bu fàtte ne benn doy moo ñu topp nag.
Non, loolu man, non, loolu man Aïssatou boobu laa gis coppiku goo xam ne xam nga daanaa ko tagg fii.
Te Aïssatou nag Aïssatou nag, kaay ma wax la lu nga xamul.
ngeen génn naa ci.
Mooy saa yu demee ñëw tey changé.
Dëgg la de.
Daa demoon xanaa.
Dafa demoon congé ñëw.
Dafa demoon congé.
Waaw, demoon congé. Aïssatou saa yu ñëwee fi ñu toll bala moo acclimaté waat.
Waaw.
Foog mu defaat yeneen 15 jours.
Te ba pare nag, te temps yi kaay ma wax la nag, mooy nëbbal ndaw si nëbb yu rëy.
Dëgg la.
Kii mooy nëbbal ndaw si nëbb yu rëy.
Léegi naa boo yéeg danaan la foo jëm.
Maa la wax.
Bu dina yéegee nga foo jëm, ci kaw laa jëm.
E faale foo jëm.
Waaw.
Freiné ma noonu yàq sama protocole. Ba Damaa ñàkk tooy xeeb.
Ah, Aïssatou mi moom. Man nag dama ko teeloon a tàgg de, ndekete damaa juumoon.
Da ngaa juum.
C'est-à-dire
moom ak kii benn lañ.
Kii tuuf man kay xam naa ne sore wuñu.
Maa bàjjanam.
C'est-à-dire li ci garaaw ndax li ciy bëgg rek ci la nekk, moom yoonam nekkul ci keneen.
Waaye boo paree da nga jox ma ñëw ci kii.
Li ci garaaw.
Ba pare enchaîner yow ci Badara Gadiaga bi.
Li ci
Kii la lundi lañ ko woo.
Waaw, lundi incha Allah.
Enfin mu am date. Ak tamit ñëwaale tam ci xewu Madiambal bi.
Xam nga li garaaw, non, xew ma jamono bala ma cee ñëw sa xew laa ñëw ba pare. Ci njàmbarte gi nga wane démb.
Waaw, gaynde la de.
Parce que nag bu may wàlliyaan sama kër daa tëggul.
Dëgg la.
Bul ma yóbbu ci Madiambal ma ca France. Te fii gën naa jege fuuf ak njàmbaar, ak njàmbaar la, ak njàmbaar la fa def, ak njàmbaar nga def. Point barre. Ah, lu may wuti aéroport heure bi nga ma demal sama jambal, loo ma yéenee coono boobu. Dama bàyyi ma def li ma bëgg a def.
Tëdd toogal.
Damaa dem, ah dégg ma di koo xam ne ña nga naan ma ngay dem ak ma ngay wuy jéeg wuy ci wut mu naan ma demal sama jambal, lu tax may dem? Fii laay des.
Toogal fii.
Foo jëm?
Dëgg la.
C'est-à-dire bu doon militant yeeg militante yee koy def, ay sato du garaaw. Parce que da nga naan ñoom seen esprit foo la toll, mais ku toll ne Amadou Ba, ku ñu dem ba def la député, ñu ne déetuwaay ñu boole la ci bureau, ñu jóge ci jëlewaat la jox la poste ministre, waaye yaa xayti mu laa na waroo def lu sew.
Dëgg la.
Ayib Daffé moom it ñu yóbbaale ko ci moom, daaw ma ko dégg ci yii.
Mais moom xam nga kooku ba ut moom.
Xam nga kay naaj daan dégg directeur mbedd mi.
Waaw.
Guy Marius Sagna.
Waaw.
Ak suñu candidat bu bees ba ca Kaolack.
Waaw.
Ñooñu laa doon dégg ci yu sew yi. Mais Ayib Daffé bi ma ko ci gisee ma ne accim.
Ñeme rek na tudd turam.
Ah.
Ku ñeme rek na tudd turu kam da am bees bi.
De waxuma kilifa de, kilifa du candidat, suñu candidat bi laa wax maag Aïssatou. Yow daa doo ma dégg, yaa ngi toog waaye déggoo ma, suñu candidat bi.
Non, sama candidat bi man.
Waaye sa candidat bi moo xam sa candidat koy fal, koo xam ne ba ngay rab da nga doon saaga nit ñi, waa Kaolack gépp saaga nga leen, ku lay fal?
Ba nga nekk si compte justice.
Waaw, te fii nga toog di ko compter ci oto bi. Bu ma wax loo de.
Ñëpp dégg.
Sa candidat boo bëggee jàmmam génne ko ci suñu débat bi. Beneen bi, yow tey dañ laa agressé dëgg. Non, doo fi nekk di wax de.
Noppi naa, noppi naa.
Beneen, parce que ñi nga faral ñëpp la Yàlla xam ne ku ci nekk sa dossier daa tege ci taabal ji. Beneen bi ku naan ko bés.
Waaw.
Beneen bi, alhamdulilah, wax nga ko léegi. Badara Gadiaga woo nañ ko lundi. Aïssatou, juge bay njëkk a déglu Badara Gadiaga ba pare lem ay dossier am jox ko procureur, na ko wutal ko date, na ko yóbbu ko flagrant. Juge ba koy njëkk a déglu laa la wax.
Ak a leer.
Parce que lan la def?
Dara.
Ah, lan la def? Lan? Dara, rien du tout.
Xanaa làkk olof.
Xoolal la mu wax sax, la mu wax daa rafet, olof bi gën a rafet la Badara Gadiaga wax. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yàqtaan mooy olof bi gën a rafet.
Dëgg la.
Badara ku ñu yar la. Olof bi gën a ñaaw, xam nga loolu nu mu tudd? Riisu ak pepesu.
Dëgg ma.
Am ñett.
Suppu jën.
Waaw.
Dégg nga, moom olof boobu la xam, moom pepesu boobu la xam. Riisu la ko mag ñi daan wax ak pepesu.
Riisu moom Xam naa ko, mooy comme nga dugg si bis nii, am benn ku góor nekk sa ginnaaw.
Di rëysu noonu.
Di riisu.
Waaw, yéen riisu boobu ngeen xam.
Dafa am beneen.
Yemal foofu.
Li am nii Li am nii mag ñi ñu ngi ko daan tuddee riisu ak pepesu.
Bu leen ma wane. Te bu leen wane kuy lekk.
Ah, luy loolu?
Régie, bu leen ñu wane ñuy lekk. Régie, bu leen ñu wane ñuy lekk.
Waaye riisu fayogoo loolu neex la ñuy def. Pepesu, riisu. Xoolal Badara tànn ñetti baati wolof yi, mu tànn bi ci gën a rafet, muy yàqub tànn.
Yàqub.
Tànn, ñu naan yàq tànn. Wolof profité baat bi ne yàq tànn. As njànq cib dëkk ab tànn la woon. Ah, dëkk bi de am na ab tànn. Kan lañ koy tànnal? Ka ca jiitu te tëkk ko, ñu ne yàq na tànn bi, tas na suñu yaakaar.
Faa yaa dégg wolof.
Badara jël baat bi gën a silwiise ci baati wolof yi.
Ndax dafa silwiise noonu la.
Ay bu ne woon pepesu, xam nga luy pepesu? Soo seetaan bëy bu góor ak bu jigéen mu dab ko, mu dab ko rek, ah, coow li bari lool. Loolu la wolof di atte. Maam boo gën a xóot ci baat boobu moo gën a wolof boobu moo gën a naqari.
Mais Modou Fall, mais qu'est-ce qu'il a?
Dama dégg rek, dama lay ibbil lépp rek.
Dégg moom.
Dama lay ibbil wolof yëpp rek nga dégg.
Mais loolu moom.
Ah, boobu la.
Boobu gën a garaaw.
Boobu gën a garaaw. Boobu tey bu fekkente ni moom la ci boobu la ko Badara tekkilee.
Ba bu ko waxoon.
Kon mais gars yi duñ ko comprendre.
Xamuñu.
Déedéet, xamuñu ko.
Déedéet.
Mais xoolal baat bi gën a silwise la wax, ñu jàpp ko ci.
Mooy yàqum tànn.
Yàqum tànn mooy yàq tànn.
Mooy yàqtaan.
Yàqum tànn.
Mooy yàq tànn. Olof day am baat yoo xam ne da koy yàq. Lii raam ci ñag bi la jëm. Tuddut noonu, xam nga nu mu tudd? Li araam. Li araam ca ñag ba la jëm. Ñag mooy ginnaaw kër gi. Li araam ci biir kër gi, maanaam sa kër gi tey, ku fi doon naan sàngara, xam nga dafa araam ci yow jullit bi.
Wala tux cigarette, waaw.
Wala tux aw ñollu, nga ne ko lii dafa araam.
Ñool mooy lan?
Mooy yamba. Lii dafa araam, sànnil ca ginnaaw kër ga, na génn kër gi. Loolu la wolof daan wax, lii araam ca ñag ba la jëm. Ñu ne lii raam. Xam nga boo nee lii raam, damay tooñ sama mbokk handicapé bi nga xamante ni si ci kër lay raame, dellu ci kër. Ana am handicap boo xam day raam, ci kër lay génne raam, raamaat dugg ci kër. Boo nee lii raam ca ñag ba la jëm, tooñ nga ko.
Dëgg la.
Da nga naan li araam ca ñag ba la jëm. Ñag mooy ginnaaw kër.
Ñag mooy ginnaaw kër.
Waaw, nga ne yàqtaan, tuddul yàqtaan, yàqub tànn. Diw de yàq na tànn bi. Njagamaar gi daa ne ci dëkk bi.
Pourtant nag xaar ma yem foofu.
Déggoo wolof, boo ci duggee da ngay tarxiis, bàyyil.
Suuf si nga nekk faal.
Te déggoo wolof, da nga naan ko suus, déglul, bàyyil.
Dégg.
Waaw, moo tax ma ne ko déggoo wolof te boo duggee da ngay tarxiis, bàyyil. Tey xoolal njagamaar gi ci dëkk bi, xale bu jigéen bi ci dëkk bi njagamaar la tudd.
Mooy njagamaar.
Waaw, njagamaar gi. Ñu ne ah, ab tànn la. Ñu ne Adama Fall de daana ñëw di ko seet si. Mag ñi d'accord ci Adama Fall, ay waay, yàlla na doon ab tànnam. Modou Fall jaar fa, saay saaye ko. Ñu ne ay waay, yaakaar tas na.
Saay saay.
Yàq nañ tànn bi.
Saay saay.
Oh.
Loolu ci la baatu yàq tànn jógee. Badara ndeysaan ci biiram mu wax baatu wolof bi gën a set. Man de su ma ko doon tekki man, ci pepe su laa koy tekkee. Waaw.
Li Badara Gadiaga wax.
Su ma ko doon tekki man, su Sénégal gépp daje woon, ma dajee pencum Dakar, ñu ne ma tekki ko ci wolof li xew, ci pepe su laa koy tekkee.
Ma ne
Parce que boo ko tekkiwul ci pepesu, ki déggul wolof du xam li nga bëgg a wax lan la. Parce que yàqtaan, ki koy dégg day dégg rek yàqtaan, xamuloon ne sax yàqub tànn mooy baat bi. Pepesu nag boo ko tekkee, da nga koy commencé ci cocc ba ci cosaan, ci suuf nga koy commencé, aj ko ba ci kaw, toj yax bi, wesar, ku ci nekk jël ci sa wàll dem. Man su ma ko doon tekki, ci pepesu laa koy tekkee.
Waaw. Waaw, kon
Pepesu, pour jox la firnde gi, yow mi ko xamul, mooy bëy bu góor ak bu jigéen, foofu la pepesu.
Waaw, kon moom procureur bi procureur bi déggul wolof.
Loolu la ñuy wax loolu la ñuy wax Incarné. Procureur déggul wolof.
Procureur bi déggul wolof. Su déggee lii, relax purement et
Déggul wolof.
Mais procureur.
Ñoom ñoom ñuy atte ñëpp, buñ toogoon ma jàngal leen wolof.
Déggoo vidéo bi. Waaw, parce que Parce que nag Parce que nag nu mu tudd, alku bi ñu doon wax.
Ah, loolu dëgg la. Régis, xoolal ma bind.
Alku baatu arab la.
Waaw.
Du wolof. Moo tax man la xamuñu.
Ok.
Ñoom ñi xamul nag ñaare dañ leen di dugal ci mbir bañ dugg ci ba ci biir. Moo taxit bu ñuy bàyyi, bàyyi bu simple la ñuy bàyyi. Procureur yii ak juge yi rëyuñu. Xamul tax rëyuñu mooy bu ñu xamul mën nañoo dugg ci mbir.
Wala kii nee na 365 TV mu doy waar, Moustapha ma koy nuyu. Nee na Pepe Oussou.
Ya yow yaa wax de.
Man maa wax di.
Moom daa yóbbu.
Je retire les propos.
Moo gën a wóor.
Daa yóbbante.
Je retire les propos.
C'est-à-dire pour wax la ni la ñii rëyuñu, xam nga tax rëyuñu mooy buñ jàppee nit ci luñ xamuti ci langue, ci baatu wolof, du yàgg ñu bàyyi.
Ok.
Ñaar ci na leen ci Moustapha Diakhaté, ñaari baat yëpp dañ ko cee tooñ.
Ci lañ dëkk nag.
Ñaari yëpp dañ ko cee tooñ.
Ci tooñ lañ dëkk.
Parce que dañu doon tekkee baatu alku ci wolof. Te baatu alku du wolof. Boo ko ci tekkee ci wolof doo ko gis. Boo ko doon wër ci wolof doo, boo demoon Google di ko bind pour wolof bi jox la ko, du la ko jox. Arab moo la koy jox. Alku daane ci alxuraan. Boo ci jàppee nit da ngaa wax ak yàlla. Yàlla mi ko wax, kon ku war a jàpp yàlla? Yàlla moom ku ko war a jàpp, moom mi ko njëkk a wax.
Ah.
Waaw, moo ma jaaxal.
Ban procureur mooy jàpp yàlla?
Moo jaaxal doomu aadama yi.
Moo ma jaaxal.
Alku du wolof, bokku ci. Bu dee nag li dal ci Madiambal Diagne daañ ci ñëw ci kanam, waaye li xew fii démb mën na am tungale du teew ñuy natt ëkk. Waaye ci gàttal li mu ci mën a tënk rek.